Maa ngi taxaw ak ki nga xamante ne kenn dootu ko présenté Fogo Jegandum, rawatina fi nga xamante ne mooy Mbusnaan, di Mbaye Dione. Mbaye Dione, nuyu naa
la. Soda, ñu ngi lay fay, di fay waa Salam TV.
Ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, Mbaye, lan mooy sa teewaay tey ci réunion?
Waaw, réunion bi sama teewaay mooy comme niñ ko waxee rek, ginnaaw bi ñu nuyoo waa Jegandum famille yëpp, di ziare waa Salam TV. Teewaay bi mooy comme ni ko ñëpp defee, ndax dañu woote réunion renouvellement, moom moo tax ma ñëw teewe, ndax yàggoon nañ ko xaar, mais xëy na tey la ko Yàlla dogal. Waaw, loolu daal moo ñu fi indi daal, incha Allah.
Ok, ginnaaw Mbaye sa présence ci réunion bi tey, lan ngay wax tey waa Jegandum, wala boog lan ngay wax tey président Fogo Jegandum?
Waaw, président, li ma koy wax rek mooy di ko encourager, di ko ñaaxaat, di ko masawwaat, ndax faloon nañ ko tey tamit ñu tegaat ko fi, ndax xëy na bu doxalam moo tax mu tegaat ko fi, ndax am na noo xam ne bu ko doxalee woon tamit dañ koy wàccee. Li ma koy ñaaxaat mooy jiit métti na, mais na gën a góorgóorlu te gën a muñ, te xam ne ay nit moom boo leen jiitee, surtout ñoo xamante ne bokkuñu fi ñu juddoo, bokkuñu fi ñu yaroo, da ngay mën a maîtriser rek. Waaw, di nga dégg lu ne, mais da ngay fexe daal di dajale lépp pour ci dajale yooyu ngay daje nga am ci tànneef yu baax yoo xam ne moom ngay jiitale liñ lay dénk.
Ok Mbaye, ginnaaw bi nga nekkee ci Fogo Jegandum ba léegi, ndax am nga ci lu la metti?
Waaw, am naa ci lu ma metti, am naa ci lu ma neex, ndax deux fois nag, comme li may wax, man dama di nit koo xam ne bañkat laa, te du ma xaar tamit di sukkandiku ci waxi nit, du ma xaar tamit ci ginnaaw nit di naan li di wax baax na wala leneen. Nit laa boo xam ne am naa li ma bëgg, am naa li ma bañ. Li ma ciy metti mooy loo xamante ne ay doxalin loo xam ne méngoowut ak sartu groupe bi, wala loo xamante ne day concerner ñëpp, am ñi koy gisee ne part boo xamante ne maanaam concurrence lay doon wala genre sabotage wala leneen. Man loolu souvent su ma ko gisee ci kër gi daf may metti, wala nit dugg ci kër gi am major partie ñu ëpp di jéem a tuutal kooku wala di ko waxal loo xamante ne demewut noonu, loolu daf may metti. Dama bëgg ñëpp ñu yemale leen, ñu xam ne ñoo bokk ndey bokk baay, bañ a def ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, ndax bu ñu wootee doomu ndey rek dañoo war a maase ànd bokk ndey bokk baay. Mais bu loolu amulee rek, man damay gis lu ma metti daal, daf bokk na daal si li may gën a metti daal si groupe.
Mbaye, ginnaaw loolu, ndax ci bureau bi am nga ci poste?
Waaw, ci groupe bi aw ma ci woon poste, mais Yàlla dogal na tey ñu jox ma poste muy comité organisation bi. Waaw, Sidi moo fa nekkoon, man lañ ko jox ma wutu ko. Ah, te xëy na tamit comme li ñuy wax rek, nit ci ki ñu am yaakaar la ñuy jox poste, du lu ma sàkku tamit, ñoom ñoo xool ba mu doy la ñu jox ma ko. Damay ñaan Yàlla suñu borom tamit niñ ma ko joxee ñu tàmm ci bismillah, yegg ci alhamdulilah, ba lépp luñ ci seen wala lépp luñ ci bëgg lu baax rek ñu defal leen ko, incha Allah.
Ok Mbaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Sa dernier.
Waaw, sama dernier moom mooy comme li may faral di wax rek, ñi teew réunion bi ak ñi teewul laay waxal. Ñi teewul nañ jàpp ne lépp lu ñu fi décidé, ñi teew ñoo ko décidé, nañ leen ko nangul. Ñi teew tamit nañuy sooraale tamit poste yu ñuy décidé tamit, nañuy sooraale ñi ñëwul, ndax affaire mbooloo la, te yëfu mbooloo moom bés boo koy def da ngay soor ñi fi nekk ak ñi fi nekkul, ndax dañoo bokk luñ mënta séddoo muy doomu ndey gi. Kon di jaajëfalaat ñëpp, di ziare Salam TV ak Soda Sène mi ma doon introsé ak tonton Salam, ñu koy béggee bu baax a baax.
Merci Mbaye. Ok, Salam TV, daa mel ni réunion bi jeexagul, gars yi dañoo posoon di añ. Ma ci Fogo Jegandum, Ibra, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la, Soda.
Ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, Ibra, sa teewaay tey ci bés bi lan la?
Waa, teewaay bi ci bés bi du dara lu dul fas yéene woon ñëw jàkkaarloog suñu doomu ndey, ndax tamit biñ géjee am réunion ak léegi yàgg na. To boo xoolee ci réunion ci annonce yi nga xam ne moom lañ doon jàllale, liñ ci doon jàllale mooy que renouvellement bi la dañ ko def. Déjà gis ngeen li fi am renouvellement, mën naa ñu wax am na amul, ndax li ëpp ci ñi fi nekkoon ñoom lañ fi tegaat, ndax parce que liñ doon doxal doy na mbooloo bi ba tax na bàyyiwaat nañ leen fi. Waaye li ma ci gën a neex mooy que donte gisewaat nañ ci jàmm ak salaam, nekkaat ci ak jàmm ak salaam, loolu rek doon na loo xam ne vraiment lu ma neex la tamit, lu ma marqué la. Kanta ñi nga xam ne tamitam faloon nañ leen ñu doxal loo xam ne doy nañu ba ñu delloowaat leen fa, ñu nangul ñu ko tam aussi, ma leen di féliciter, di leen ñaanal tamit suñ borom gan leen a oyofalal yéen gi, ndax it yéen la mën nañoo wax, ndax mbooloo moo xam ne bokkuñu fi ñu juddoo, bokkuñu fi ñu yaroo, tamit nga xëy ye teg leen yéen yi tamit, nga xëy jiitul jiital ji ñu xëy jiital la, ku nekk yor jikkoom, ku nekk ak melokaanam, ku nekk ak Gis-gisam, gis-gis yi bokkul, melokaan yi bokkul, jikko yi bokkul, yarin gi bokkul, nga mën a tenir loolu, def ko ay at, ñu renouveler, nga defaat ko, ñu renouveler waat, nga bugg a bañ, ñoom ci seen bopp ñoom ñoo lay ñaanaat pour nga defaat ko. Vraiment, kon ñi nekk ci bureau tamit mën nañoo wax ne amuñu seen fay.
Léegi président Khadim Faye, tey jii soo ko naroon a conseillé, loo koy wax?
Ah, sëñ Khadim, li ma koy conseillé mooy mën naa la wax sax duma ci jóg, ndax yaakaar naa avant réunion bii di kii bi ma diggante ak moom ak léegi, bu defee 2 mois ci lay yem wala sax waru koo mat. Ndax ñu ngi doon waxtaan ba mu ne ma carrément dafa bugg a bàyyi ndax affaire yi dafa métti. Li ma ko doon gëmloo mooy que man de, man ci sama bopp nangu ma nga bàyyi, to gëm naa ne mbooloo bi boo fa demee duñ nangu nga bàyyi, ndax tamit liñ la doon fale ñu ngi gis yaa ngi koy doxal niñ ko bëggee. Au contraire sax dañoo gis lu kawe suñu njortu ci li ñuy doon xaar ci yow. Parce que tamit bu ñu waxantee dëgg, au début bi ñuy fal Xaadim boobu, ñun ñi ñëpp xamuñu Xaadim mooy kan. Biñ ko falee la ñu xam Xaadim mooy kan, voilà.
Léegi yow ci bureau bi am nga ci poste wala amoo ci poste?
Waa, ci bureau bi am naa ci poste, mais presque poste bi ma ci amoon, accompagnant laa woon rek ci ñi toppoon ci ginnaawu ki nga xam ne moom la ñu faloon, mu nekkoon président d'organisation, di sama grand frère muy Sidi Ngom. Ci ginnaawam ñi ko doon accompagner ci organisation beeg yooyu, loolu moo ma dugaloon ci bureau bi. Mais tey tamit mën naa la wax ne alhamdulilah yokk nañ ko, dont taamuwu ko, taamuwuma ko woon, xaaruma ko woon tamit. Li ma doon gëmloo mooy que bëgguma cee yor benn poste, dama bëgg a topp noonu lépp loo xam ne gis naa dama ko war a defar, man duma ci xaar kenn, ndax man noonu laay fonctionner. Ku ma xam xam nga ne man noonu laay fonctionner. Tey nag yokkal nañ ma, dugal ma ci communication, waaw.
Ok Ibra, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Salam TV dañ mooy topp rek, ñu am keneen ku ñu laajtaat tey ci réunion bi. Salam TV ñu ngi taxawaat ak beneen élément tey, ñu fas yéene ko laaj gis-gisam ci réunion bi tey. Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la bu baax, Soda.
Tur bi nan la?
Man Marie laa tudd, Marie Sène, ñu gën ma xam ci Marie Aïdara.
Marie Sène, ñu gën la xam ci Marie Aïdara. Marie Sène, lan mooy sa teewaatee ci réunion bi?
Waaw, tey dañu ñëwoon si suñu réunion bi, association Fogol Jegandum, waxtaan ci réunion bi, kër gi ni muy doxee daal ci wàll bu nekk.
Ci wàll bu nekk. Tey noo gisee réunion bi?
Waaw, réunion bi moom macha Allah, donte ñëpp ñëwuñu, mais am na ñu ñëw vraiment. To liñ ci doon njort tamit gis nañ ko, ndax communication yi benn la, amul benn malentendu daal. Ñun waxtaan nañ suñu biir, déggoon nañ ci li ñu bëggoon suñu kër gi gën a doxaat, parce que dañu dem ba gis ne dafa am lu bëri lu ci commencé sooxe.
Comme lan?
Comme programme yeeg wàllum natt yeeg affaire yooyu, parce que comme genre association loolu la ñu mën a wax, ndax ku am xew dañ lay joxel xaalis, comprendre nga. Léegi côté boobu yëpp dafa commencé woon sooxe, ñu ne nañu woote réunion waxtaan ci pour xool fan lay gën a kiiwee daal, jëmee kanam daal, pas muy dellu ginnaaw.
Mais yow yaakaar nga ne tey point yooyu yëpp nga xamoon ñu ngi doon sooxe, réglé nañ ko tey?
Waaw, pour l'instant am na yu réglé gum, xamuñu nag ndax dinañ appliquer, parce que xam nga wax yomb na mais jëf moo jafe. Pour l'instant moom wax nañu li ñu bëgg kër gi doxee, mais xamaguñ nag ndax gars yi dinañ ko doxal wala déet. Li ci des nag dañ koy bàyyi ci loxo Yàlla suñu borom.
Tey jii looy wax président Khadim Faye?
Khadim, waa di ko wax mu gën a góorgóorlu rek, te xam ne moom njiit neexul, te ku jiitu tamit di nga dégg lu nekk, mais da ngay muñ, parce que ay nit fu ñu daje foog ñu am ñoo xam ne jikko yu bokkul, ndax ki nga bokkal ndey ak baay sax des fois doo bokk ak moom jikko. Asantuma laa koo xam ne Yàlla moo leen boole ngeen daje nii par hasard ci groupe WhatsApp, foog mu muñ daal te bañ a déglu, te xam ne moom ku jiitu foog ñu wax ci yow daal vraiment.
Léegi yow ci bureau bi am nga ci poste wala amoo ci poste?
Non, aw ma ci woon poste, mais instant bi moom yaakaar naa am naa ci poste.
Ban poste? Sa dernier mot, Marie, lan la?
Sama dernier mot mooy ñu gën a jàppalante, gën a boole xol yi, te xam ne nit amul lu dul mbokkam, te séeréer kaale moo kii na poggum, te xam ne bu ñii di gas ñii di suul, pënd bay bari, waaye li ñu bëgg amaana buñ koy ami dina jafe. Ñu jéem a bës xol yi, jéem a booloo, te xam ne ñun ñëpp benn la, ñoo bokk Ngoundiane ba ñu jóge. Même bu fekkee ñii dañuy sëy Dakar, ñii di sëy feneen, tey buñ ñëwoon ku nekk na nga ñibbi fa nga dëkk, ñun ñëpp benn yoon bi la ñuy jël. Kon na rafet rek, Yàlla yokkal ñu xéewal bi, ñu am ci lu kaw suñu njort daal vraiment.
Salam TV ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, merci. Waaw, comme ni ma leen ko waxee rek, tey jii ñu ngi taxawaat ak beneen élément Fogol Jegandum. Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la, soxna si.
Tur bi nan la?
Abdou Sène Mbusnaax Ngurbaan.
Abdou Sène Mbusnaax Ngurbaan, ñu bëggoon a xam sa teewaatee ci ino Fogol Jegandum nan la woon ci réunion.
Waaw, di nuyu ñëpp, di jégalu ñëpp ci kàddu yi. Abdou Sène fogole Jegandum, Abdou Sène Mbusnaax Ngurbaan. Ziare a ñëpp, jiga mbégte na ñëpp a den teewaay ne andoona réunion générale ne andoona jigaan ko xani am noon nañ ko tey, muy réunion générale bi.
Mu doon lu am solo ci fogole Jegandum, parce que moo ñu fi dajale te mooy defaraat famille bi, ñu cadré waat ko ci anam yoo xam ne anam yu jàppandi la, waaye anam yoo xam ne lislaam bëgg na ko tamit, ñu siy dox ci dëgg ak waxante dëgg, jëflante dëgg rek te Yàlla tax, Yàlla rek a tax.
Sëñ Abdou Sène, Abdou Sène, loo mën a wax tey ci ki nga xamante ne day jokk mbokk?
Waaw, loolu de di loo xam ne mooy lu sunu borom bëgg la. Yaakaar naa bari na ci borom xam-xam yi li ñu naan bu mu koy wàcce moom mbokk dafa jooy, ñu ne ko loo jooy, mu ne ko ndax dañ may wàcc si ñoo xamante ne dañ may dog. Sunu borom ne moom ku ko déggoon moom dina ko dog moom, maanaam ku taxaw ne moom day naxasaale mbokk moom, sunu borom moo lay dog si boppam. Kon def na loo xam ne nekk na loo xamante ne ku jóg ngir defar ko, yiw bu yaatoo nga ci, waaye tamitam ku dox ngir naxasaay ko tamit, jàppal ne tamitam daan bu rëy ngi ci daal.
Sëñ Abdou, tey loo ñu mën a wax ci réunion bi tey, noo ko jàngatee ak noo ko gisee tey, ak ñi nga xamante ne ñoo yoroon poste, gars yi bañ ne duñu dem, dañuy téyewaat seen poste yi, ak aussi ñi nga xamante ne ñoo téye woon poste, gars yi ne dañ koy kii, dañ koy remplacer ak ñeneen?
Waaw, mbégte la rek ak santaat bu baax tamit, parce que boo yorelee mbooloo li nga xamante ne moo di liggéey, ñu wóolu la, teg la foofu ngay liggéey ko anam bu rafet. Boo demee ba réunion générale ñu ne dañuy defaraat, nga taxaw ne da ngay wàcc, mbooloo mi taxaw ne yow mi kat bugguñu nga wàcc. Kon wane ne tànka ya nga nekkoon wala boog sas ba nga xamoon ne jëloon nga ko pour liggéey, liggéey nga ko te def nga ci fulla ak fayda. Ma leen di ñaanal rek Yàlla gan leen a téyel yéen bi, yaakaar bi fogole Jeganum am ci ñoom, Yàlla defal leen ci tawfeex, defal ñu ko ba ñu mën a fekkee lépp te tal ko tamitam. Ñi bu ñu demaatee ci ñi nga xamante tamit ñoo xam ne jëloon nañ poste te gars yi ne dañuy toog, loolu tamitam du gàcce. Xëy na àdduna Sénégal mooy doxe noonu, activités yi day toll yoo mama yoo xamante ne xëy na fi ñu lay soxlaa doo mën a am temps pour matal ko, waaye nag lépp ab cant la ak defar. Yàlla ñu Yàlla boole jàppale, di kontaan ci mbooloo mi nga xam ne teew na fi, ci kontaan ci ñëpp daal, macha Allah, maa ngi tuubal ñëpp.
Abdou, waa Salam TV ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, merci beaucoup.